Waaw, dem na ba bu may proposé ba xam bon loolu noonu su fekkee lu am na lan la ci diina wax.
Tu sais, toujours nga wax ma ko, mënoo fexe ba mu nekk man parce que du man, man du man, dama xam sax Kédougou fu mu féete.
Eh, xam nga lu bëgg.
Ma gëm ne du man, man du man, demuma Kédougou. Yaa ma mën a dimbali ci sama sëy.
Mais c'est ça sa jabar.
Écoute, parle doucement parce que bëgguma sax kenn di koy dégg parce que sutura lay laaj. Donc loolu laa dund ak moom, affaire bi dérangé ma et puis mun ma lekk ba suur.
Su fekkente ni day continuer doon sa jabar ak tëdd ba ngeen tëddoon laa nga continuer mu nekk sa jabar, mais nag su fekkente ni moom l'islam daganatalul seen diggante, non.
Xaw ma te couché naa ak moom ba pare, mais loolu aada lan la ci diine wax? Ñi dugg àjjana yow bokkoo ci.
Mag yow.
Yow fooy jaar bu dugg àjjana?
Yow fooy jaar?
Jigéen.
Yaa ma gën a bon. Ni ma bonee bon ci bopp lal bi.
Non, bul ma tàggu ci loolu. Li nga war a def, def ko.
Non, ndigal yow tam.
Non, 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 amul problème. Géré ko, géré ko, amul benn problème.
Ok.
Ok, merci.
Ciao.
Ok, à tout à l'heure.
Man leen rek moo ma ci xaw a jaaxal mooy que ni ci biir takk gi bi ko sam papa woowee xamal ko ne am nga jabar, nee na ma dafa taseeg yow Kédougou.
Kédougou?
Ah, loolu la. Man dinaa gën a waxtaan ak moom en tout cas, mais nag moom fi mu jàpp dëgër na trop. Wax naa ba sonn, nee na yow la tasee loon. Lu ci man di xew daal moom dinaa waxtaan ak moom.
Du man demuma Kédougou. Li may dund ci sama néeg man rek maa ko xam. Xaw ma ku ma waxal sama vie privée. Nga bëgg quand même. J'en ai marre, dama sonn man. J'en ai assez, dama sonn torop man.
Lu ma bëgg nga wax.
Lan nga bëgg?
Nga wax ma
laa bëgg a xam. Li nga bëgg laa bëgg a xam.
Ma ne nga wax ma dëgg, ki ma gis yow la.
Waxal.
Wax naa li ma lay wax nag. Di nga ma ko leeral ci nii.
Yow luy tooy bu neexul, luy tooy ci yow lay jugee.
Ah bon?
Man damaa nangu leen. Ah bon? Bu ma amee lu bari lu may seet sa papa tax. Waaye kon dina metti torop. Yow da ngaa baax. Maag yow yem àtte, fépp foo ma munti yóbbu ñoo yem àtte yow.
Maa ngi yow ci kër gi. Neex.
Yow mënoo xañ jaam wala neex neex. Yow mënoo ma teree dund lu neex yow. Yow doo dara, xam nga lu ma fi bàyyi diine lay xaar, lu mu ci wax ma jëfe ko. Waaye yow dong da nga fi góor maa ko def.
Théâtre dellu si na ak label Somo Production. Mbokki Sénégal, rawatina waa bitim réew ak ñi nga xam ñi ngi bàyyi xel Somo Production ci anam liggéey bi nga xam ne ni mooy liggéey bi rafet bi nga xam ne saa bu xëyee tegal ko waa Sénégal ñu daal di kontaan. Bi paa nag dafa ñëw ak ay série yoo xam ne nii série yu doy waar ba jaaxal ñu lool. Ñu tuddee ko nag lii si maanaam diine wax. Lan la ci diine wax? Bientôt ak waa troupe xalaat maanaam bu askan wi ak waa troupe xippi bu benn baraak yëmbal Malika ak li ko wër. Mbokki Sénégal, jël leen seen i matuwaay daal di bàyyi xel Somo Production ci at bu bees mu ñëw nag daal di indi maanaam spécial ay séries yoo xam ne nii séries yu amul fenn, ñu daal di ko dippee nag maanaam lii si diine wax.
Xanaa neex.
Lu neex bu demee.
Du ma ko wax. Bu la nëbbatu
rek. Du ma wax, yow kay yow yaa may wax.
Def. Waaw, ko may leer. Xam nga moom man samay
Mais nag temps foog ma ñëw fi weekend seetaan arbitre.
Non, non, déedéet, danga may yàqal. Non, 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 danga may yàqal.
Mais nag xam nga lan moo ma neex? Pas à chaque fois su jullee ba pare da lay ñaan.